A waxtaanee tey. Waaye nag càppaaculi gi daj dëpp gi moo di Ousmane Sonko. Mënuñoo tàmbali mbir, defe naa ne fu mu toll ni Sénégal te waxtaane wuñ ko ay mbiram. Kaso ñëw na ci mbiram yu bëri yoo xamante ne daan nañ ko ragal wala daan nañ ko tiit ne bu ñu ko defee dëkk bi tàkk ak yooyu noonu, def nañ ko dëkk bi ne nemm. Ousmane Sonko ay mbiram, Mame Boye, lan nga ciy jàngat?
Ousmane Sonko, premièrement nit ñi dañ ko bëgg. Gone yi dañ ko bëgg. Te it nag fee mu dem bo pour avenir boppam rek taxut, pour réew mi la. Te nag dañ koo bëgg. Nattu nag fu ne la ko Yàlla sunu borom di jaarale ci nit. Njeem ñu baax ña ñoo nekkoon ci nattu astamaa nun maa ci bii rek. Te kafe nag kaso jombut kenn. Jombul kenn nag kaso. Jombut kenn. Nit génne na kaso rek ñibbisi, dugg ñu fal la nga doon président. Mën na foofa mu tëdd, mën naa génn doon président. Te it nag muñ laa ko digal, ndax xam naa ne muñ kat la. Waaye leen dong moo ma naqari de ci moom. Mooy grève de faim bi ñuy wax.
Grève de la faim.
Grève de la faim boobu daal mooy li ma naqari, ndax doomu jullit warta grève grande faim. Maara day taale. Boo ci dee da ngay dem safara. Directement dangaa xaru. Te doomi jullit warta def grève de faim. Surtout moom nag nga xam ne doomi jullit la, jàngkatu Alxuraan la. Jullikat la. Kon moom na bàyyi da grève de la faim.
Mais Ousmane Sonko
am na lu dul tey tey ëllëg.
Waaw. Li nit ñi di njort ci moom, est-ce que mu ngi ci moom? Ndax à part nekk politicien bi, gaañaa ngi njortu diine ci moom, gaañaa ngi njortu jub ci moom, gaañaa ngi njortu nit ku jege Yàlla ci moom. Est-ce que yow ci sa gis-gis, Ousmane yooyu làmboo na ko moom?
Ci li ma gis ci moom. Wallaahi damay waat ci Yàlla ne billaahi. Kii ngeñal jullit, Ousmane jullit la. Te xolit jullit la yor, te ci jullit la judd, te gëmut lut nag Yàlla ak yonente bi tedd bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Kaso gi.
Kaso bi mënta ñàkk. Nattu Yàlla la, Yàllaa ko tuddoon, mën ko na ñàkk a dem. Yàlla moo ko tuddoon ne dina ci dugg, te ñu baax ñëpp jaar nañu ci. Waaw. Ñu baax ñëpp jaar nañu ci kaso, te mën ngaa dugg kaso génn rek Yàlla ubbi la xiiwal. Waaw.
Mais ñun dañoo tàmm di gis ne kaso gor du fa dugg ak yooyu noonu, loolu la ñuy tàmm di
Waaw, lu tax sunu sëriñ su baax si daan si dem? Sëñ Tuubaa fu ñu ko yóbboon du ci géej gi? Fu ñu ko dugal? Fu ñu ko bàyyoon fii ci Ndakaaru? Ah? Ba te fa ko nag fa ñu ko boole woon ak nag wa nag.
Dëgg la.
Néeg ba ñu ko dugaloon boole woon ko ak gaynde ga nag. Te mu sukk jébbalu ci moom. Loolu du kaso?
Ak yenent yi.
Waaw, xoolal sëriñ bi mënu indil. Waaw, Alaaji Maalik lu ma daj. Sëriñ su baax yépp kenn ku ci nekk. Sëriñ su baax yi kenn ku ci nekk. Jaar nga ci lii. Nattu bi Yàlla.
Sëriñ su baax si.
Nattu bi ci nattu, jaar nga ci nattu. Ku mu mënti doon jaar nga ci nattu. Nattu Yàllaa koy def ci nit, moo koy bind ci nit. Nii ko Yàlla def nattu bi Yàlla la. Yal nay ngi xiiwalam, yal nay njëkk, yal nay jiglaayam. Te mu génne nag dem pale, te fu mu jaar dina dugg pale bi ci Yàlla àndee.
Fa mu jaar?
Dina dugg ci pale.
Loolu da nga ko gis wala ci sa jàngat la wala sa xalaat?
Dama ne dina dugg pale. Dina dugg pale de.
Parce que ni ngay waxee nii noonu la ñeneen di wax ne Ousmane Sonko du mës a nekk président de la République.
Waaw, seen gis-gis la ñoo gis. Kii di borom réew mi tey. Moom su déggee lii dina xam ne moom xam na ne den ba ma ko fekkee assemblée nationale. Ne ko dinaa la jiital ba biir palais. Parce que salaatu faatee nii laa ko waxee, ñu taxaw ca buntu muy julli timis. Ñu taxaw ca buntu assemblée nationale, géwéli séréer di ko way. Ma ne ko directement dinañu la jiital ba biir palais. Dinañu la jiital ba biir palais.
Moom Macky Sall.
Ndax loolu am na wala am?
Moom Macky Sall.
Moom Macky bii tey. Fatick la ñu jógee meeting. Booba la fa première def meeting. Booba Ablaye Wade danga ci nguur gi. Waaw. Nu jóge fa jaar assemblée nationale keroog 300 000 la yëkkat teg sama loxo. Géwéli séréer yi doon way. Waaw. Kon su ma la waxee li ci Sonko daal, Yàlla xam na ne day dem.
Ah, man damaa ngi bëgg a jommi man. Ruxu Jinne, tous les dimanches incha allah saltige Fatou Ngom dinañu ko dalal fii, ñu seetaan Ruxu Jinne. Bu dee am ngeen ay questions yi ngeen koy laaj, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ay téléspectateurs 313 digital, vous êtes en train nombreux à nous suivre actuellement. Bu dee am ngeen question yu nga xam te da ngeen koy laaj ci wàllum wér-gi-yaram, ci wàllum seen jàngoro yéen, ci wàllum leneen ak leneen, mën ngeen ko bind en direct.